Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammad ibni Abdillah alxaasimi alxurasi wa ala alihi wa sahbi shawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di ko sàkku ci yéen, di leen baalu xaq si di leen baal, ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu baal te defal ñu fan gudd ak wér ak tawfiq, te lépp ñu jeexal ko ci lislaam. Di yeesal sunu taalibe ak sunu cofeel ak sunu mbëggeel ci Mawlaana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Di siyaare ñëpp, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa mu yàgg fi lool te wér. Naal yim am yépp ci liggéeyal ko lislaam, ñu ànd kook moom ba mu yeggale ko te mu naal yeneen ak yeneen te yépp yegg ci ànd ak tawféex. Yàlla tëbb ko kàttan, Yàlla tëbb ko wér, ba yéen yim am yépp ci liggéeyal ko lislaam, ànd ko jaami sunu Borom yi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci barkeb Sayxul Xadim. Sunu waxtaanu tey nag mu jëm ci ñetti pàcc, incha Allah, bu ñu ko waxtu wi mayee. Pàcc bi ci njëkk mooy yàqu-yàqu bi am ci wàllu environnement bi, jaww ji ak lépp lu ko wër te doomu aadama dugal ci loxoom. Loolu danañ ci waxtaan. Danañ waxtaan tamit ci diggante weer wi ak suuf si ak jant bi, rawat na fi sunu Borom di wax ne wa jumiha samsu wal xamar. Danañu waxtaan tamit ci xew-xew yi nga xam ne mooy xew jamono ji ci àdduna bi, rawat na fële ca Niger, incha Allah, bu ñu ko jotaay may ak lii xew fii ci biir Afrique, suñu kemt lay kàttan. Kon bi ci njëkk mooy yàqu-yàqu bi nga xam ne gis nañ, seetlu nañ ko ci mujjantal fii ñu toll, te loxol tubaab yi, doomu aadama yi dugg ci lu bari, ba lu ci bari sensé, ba lu ci bari doxeetul nam daan doxe ci wàllu jaww ji ak yu baree bari. Sunu Boroom waxoon na ci Alxuraan ne yàqute gi doomu aadama def ci kaw suuf, ci dëkkuwaay bi mu dëkk muy suuf si, jaww ji ko wër, asamaan si, lu fi nekk rek doomu aadama ko yàq, ak ci géej gi, ndax jëfandiku bu ñaaw biñ ciy jëfandiku, nga xam ne tegul ci xam-xam bu leer, tegul tamit ci mën a jariñ ñépp. Ndax xam-xam ñaar la, te ñaar yi ci benn point lañuy teqalikoo. Iqra, saa bu Alxuraan waxee ñépp, foofu la xam-xam tàmbalee. Bismil xilmi mooy xam-xam bi ngay jàng, mu dala delloo ci Yàlla, di la wan kàttanug Yàlla, di la wan xereñug Yàlla, di la wan ak ngëm Yàlla, di la wan nooy mën a fexe ba man cee jariñu, man cee jariñ sa mbokk jullit yépp, comme ni ko yonente yi defee woon ba ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi mu fi wuutaloon ak mboolem nit Yàlla yi fi jaar yépp, nga xam ne ci yoon wala ñu tracé, mooy iqra bismi rabbika. Bépp xeetu xam-xam nag boo xam ne xam-xamu saaxir la bu ñuy jëfandikoo ci àdduna, ak xam-xam boobu dañ koy jëfandikoo ngir mën a jariñ àllaaxira, ñoom ñaar ñëpp du ñu teqale koo ci iqra. Fan la ñuy teqale koo? Bismi rabbika, bismil xilmi. Tubaab yi ak wàllu xam-xamu àdduna ñëpp dañuy jàng bismil xilmi, nga xam ne ci turu xam-xam la ñuy jàng ngir njariñ yee ca mën a juddoo. Xool suuf si, xool jaww ji, xool li ñu wër, nuñ ko mën a jariñoo. Bismil xilmi mooy nii tubaab yi def, nga xam ne ci xam-xam bi rek moo leen ci ñor, waaye du la neen. Nu ñu fexe ba mën a not yenn réew yi, nu ñu fexe ba mën a not nit ñi, nu ñuy fexe ba jël seeni intérêt, nu ñuy fexe ba doxal seen àdduna, seen koom-koom di dox, ñu delloo yenn réew yi gannaaw.
Nu ñuy fexe ba xam géej gi li ci nekk, nu ñu ko mën a jariñoo, suuf si nu ñu ko mën a jariñoo. Loolu moo indi création yi am yépp ci wàllu technologie, ci wàllu électronique, électricité, c'est tout. Looloo ko indi. Waaye bismil xilmi ñoom la ñuy jàng, mooy xam-xam boo xam ne du la jural ak ragal Yàlla, daf lay jural ak fàtte Yàlla, daf lay jural nooy gën a mën a note nit ñi, daf lay jural lépp loo gis muy njariñ, muy intérêt, nga fexe koo jël ak noo ko mën a jële. Moo xam da ngay rey kooka, moo xam da nga koy néewal doole, comme ni tubaab yi def Afrique. Loolu bismil xilmi rek la. Ñu jël ko nag placé ko ci science. Waxtu wu ne ñuy xool nuñ mën a jariñoo nit ñi, africain yi ak ñuy demee. Xam-xam boobu ñuy topp nag, bismil xilmi, ci la ñuy dem ba liggéey loo xam ne day mujj di yàq. Mu indi technologie yu bees yi ngeen di gis yépp, nga xam ne ñu bàyyi rek a sakkaawul istinaa yi bi am. Suñ ko dee topp, dañuy dem ba yàq lu bari, ndax nii ñuy jëfandikoo courant bi, mën nañ koo jëfandikoo ci beneen façon te du yàq li muy yàq ci jaww ji, ci environnement bi. Parce que jaww ji, li ñuy tuddee taxyirul munaax, mooy changement climatique bi am. Tubaab yi dañ koy wax, waaye Yàlla changé ko. Nit ñi ñoom ñoo def ay pexe yu tax mu changé. Ngir lan? Mën a gën a mën a occuper nit ñi moo ko indi. Satellite yi ñuy liggéey, drone yi ñuy liggéey, ngànnaay yi ñuy liggéey, ngànnaay yu bon yi nga xam ne ay poudre la yoo xam ne mara day taali, yii di nucléaire, lii di hydrogène, yooyu day dem ba yàq lu bari. Usines yi ñu samp muy liggéey di sànni poudre ci jaww ji, di sànni posen ci jaww ji, muy dugg di soppaliku gaz, di soppaliku lu nekk di nekk ci jaww ji, dafay rey suuf si, rey mboolem xeeti garab yi nga xam ñoo amoon njariñ, yenn ndundat yi mu naaxal leen saay fee. Loolu day indi ab crise. Suñu demee ba jëfandikoo, ndax courant boobu ñu koy ni ñu koy jëfandikoo, mën nañoo jëfandikoo courant jant bi te mooy gën a moins cher te li muy yàq du bari. Mais suñu jëfandikoo courant boo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo nii ak oto yii ñuy war, nga xam ne yii gasoil la, yii essence la, avion yi lii liquide bi muy def, bateau yi door a ñëw, yëpp door a ñëw, yooyu yëpp mënoon nañ ko jëfandikoo ci côté courant jant bi. Ndax bu ñu fàttalikoo ci ginnaaw, loolu moo indi woon ñoom ñu sàkkal pexe waa ja ñuy wax Tesla, nga xam ne moom li mu jàppoon mooy ñu créer courant boo xam ne du jaar ci ay fil te ci jant bi rek lay jóge, maanaam benn énergie boo xam ne ñëpp koy mën a am gratuite te du sànni benn posan ci jaww ji. Ñu fexe koo rey fañ ko jaarale, lakk ay xam-xamam, la ci des ñu garder ko, waxtu bu la neexee génne leen. Loolu moo ñu indi fii tey. Environnement bii yàqu nag, nga xam ne automatique bi ko Yàlla defoon, doomu aadama dugal na ci loxoom ba nga xam ne da ciy soppaxle ko nu mu ko neexee ngir mën a éliminer yenn réew yi. Loolu dafay dem ba indi loo xam ne ku ne seetlu na ne bu njëkk li ilaafi xoresin ilaafihim rihlata sitaa wa sayf, maanaam noor nawet. Boroom xam-xam yi séddale at mi ñeenti période. Mooy lan? Jamonoy tàngoor, jamonoy sedd, jamonoy nawet, jamonoy noor, muy ñeent période yi am. Nga xam ne luñ ci masaana agsi, da ngay xam ne lii fii la tàmbalee, fii la yem. Léegi loolu amatut. Ñeenti période yëpp da nga koy dund ci benn semaine, benn semaine, benn bis mu tàng ci, sedd ci, noor ci, nawet ci. Lu ko yàq, lu indi loolu mooy yi ñu def ci jaww ji te bokku ci. Léegi da ngay gis benn semaine mu tàng léegi, sedd léegi. Ñu dem ba daanaka noor ak nawet xawee su leen mën a tàqale ci niñ koy waxe. Lu ko indi mooy yàqu-yàqu bi, parce que technologie bi ñu liggéey ngir di mën a wàcce taw bi far force coom, comme ni leen Yàlla jaye sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun. Nga xam ne drone yooyu ñuy defar muy capturer yenn xiin yi nga xam ne dafay am ndox di ko wàcce, ak xiin woo xam dañ koy seen mu jóge barab sàngam jëm ci réew sàngam, ñu capturer ko, delloo ko mu dem fa leen neex, wala ñu fexe ba ndox ma du wàcc ngir ñooñu mën a nekk ci ab xiif, seen gàncax ga mën a dee. Loolu day dem ba yàq automatique bi, mu xëy sotti am ndox moo xam ne mësee su koo gis, wala mu xëy ñàkk a taw, ñàkk a taw ba nit ñi jaaxle ci. Ndax bu njëkk su ma saana ñàkk a taw, ñaar rek ay am: benn, bàkkaar yu bari ba tax ñuy baawu naan. Léegi day ñàkk a taw nag ngir man-man doomu aadama bi dugg. Saharal fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas. Loolu jàngoon nañ ko. Loolu mooy dem ba doomu aadama ni muy jëfandikoo suuf si, di ko jëfandikoo géej géej yi ci des, bu fekkente da koo teg ci xam-xam boo xam ne xam-xamu tappale la, nga xam ne sax du xam-xam bu wér dëgg-dëgg, nga xam ñun dañoo yaafuus. Ndax boo seetee nit ñi fi jiitu woon, xam-xam yi daan jëfandikoo ñoom Dafa wéroon ba nga xam ne te amutoon lor. Ñun nag léegi xam-xam bi ñuy jëfandikoo day am lor. Ki ko jëfandikoo da ciy loru, te ña ci jëfandikoo tamit dañ ciy loru. Moo indi loolu léegi. Te bu ñu toppee technologie bii, àdduna day na bàgg foo xam day naqaree occupé, parce que léegi lu ne ñu ngi koy liggéey, te demande yi ñuy def pour arrêter ko yëpp, Nations Unies da koy annuler, du ko sax bàyyi xel. Bu dee dañoo bàyyi réew mu nekk muy dem, muy demee na ko neex, di liggéey ay machines yu bees, di liggéey yeneen, day mujj kenn ku nekk la Yonent bi salaay salaam waxoon, ña doon tukki dugg ca gaal ga, ñu séddoo gaal ga, genn waaye jekki-jekki tàmbalee toj wàllam. Ñu ne ko lii nag, mu ne maa ko moom, ndax démocratie la. Àdduna ni amul démocratie. Li jaadu ak li war a am ak lu ñëpp bokk fi nekk, fokk dañ koy saytu. Waaye suñu bàyyee Amérique beru fële, Chine beru fële, Européens yi beru fële, dañuy rey kenn ay xëy rek defar lu yàq àdduna bi. Bombe yi ñu liggéey tey, ñi ko créé woon ñëpp rëccu nañ ko. Einstein ak xaritam ba dem nañ ba gis ne dañ ko rëccu, parce que li créé nañ bombe, lu taxoon ñu créé ko ngir mën a éliminer am réew, ndax dañoo nekk ci guerre bi, ñu bëgg a éliminer Allemagne, tax ñu dem dajale seen borom xam-xam yi, wan ne mën nañoo liggéey bombe boo xam ne dafay am doole 2000 yoon ci bépp bombe bu ñu mën sa liggéey. Ñu dajale experts yi, xalaat génne nucléaire. Biñ koy liggéey, date bi ñu joxe woon weesu, te bombe bi noppiwut, te Allemagne éliminé nañ ko. Léegi mu des nag Japon yi, ñu dóor ko Japon yi ci ñoom, mooy bombe yooyu ngeen dégg ci Nagasaki ak Hiroshima. Looloo ko indi. Seetal tey ñu dem ba réew yëpp créé am ko, muy bombe yoo xam dafay, waxuma lay rey nit ñi, waaye day yàq environnement bi. Te liñ ci dépassé ci alal xaj na ci àdduna bi. Ngànnaay yi ñu liggéey tey, alal jiñ ciy def, bu fekkante dañ ko jëmee ci nit ñi, kon tey nit ñëpp dañuy am lu ñu dunde, te itam dañuy am luñ mën a fajoo, dañuy am garab, am lépp, ndax ay centaine de milliards dollars lañ ciy def. Budget Amérique ci wàllu armée chaque année 700 milliards dollars la. 700 milliards dollars moom la Amérique di financer chaque at ci wàllu armée. Mais seetal loolu, nga dem Russie, ñuy financer léeg-léeg 80 milliards ba 100 milliards. Nga dem Chine, mu jege ko. Nga dugg nag ci réewi arab yi, Arabie Saoudite, ñoom tamit lu bari la ñuy dépassé ci wàllu milliard réal ci wàllu armée. Réew mu nekk di wàcc ba ci suñ réew yi, mu nekk alal yoo xam ne liñ ciy def xaj na ci nit ñi, ndax àdduna bépp li ñuy liggéey chaque at, bu ñu seetee li ñuy liggéey, bu ñu ko xoolee bénéfice bi, maanaam ak fi bor yi toll, maanaam dañoo wuute, ndax 287 trillion dollars moom lañu war a liggéey, moom la àdduna bi bu doxee. Te fi mu ne àdduna bépp bu ñu liggéeyee chaque at, bu ñu ko xoolee, daanaka 87 dollars du ko, 87 trillion du ko weesu. Kon nga gis ne bor bi dafa duubul. Kuy dund ku nekk, li nga war a dund bor la, ci ni ma ko mën a waxe. Daxlul aalami, maanaam àdduna bi li muy liggéey, bu ñu ko seetee ci at, li mu aajowoon pour àdduna bi jag 287 trillion dollars, te àdduna bi yëpp 87 la ñuy liggéey. Kon nit ku judd ku nekk fekk nga ci bor, am nga amee bi ngay juddu, fekk nga yow nga amee bor. Li nga war a am ci alal wala li nga am ci wala am ci am àdduna, fekk nga fi bor bu ko ñettate. Loolu moo tax àdduna mënut a dox. Ndax lan? Alal ju rëy ji ñuy def ci ngànnaay yi, alal ju rëy ji ñuy def ci yenn satellite yi pour de dem di gëstu yenn biddiw yi wala yenn planètes yi, te ñun suuf si ñu dëkk sax ba tey comprendre nuñ ko. Nee nañ ñi ngi dem ci weer wi, ñi ngay dem ci planète, ñi ngay dem faneen, te suuf si ñu dëkkee képp ba fii ma waxee yow, maîtrise bi suñ ko xaajoon 10 xaaj, benn ba rek defaguñ ko. Kon nga gis ne ni muy doxee normal, te loolu dafay indi crise bii am ci àdduna tey. Suñ réew yi pauvre yi di gën a am problème, doo faju, doo dund, doo am alal, dara. Te wërsëg bi nekk ci àdduna ëpp na nit sax nit ñi. Anam goo xool, Yàlla moom li muy wax mooy anam gu ne def na ci loo xamee ne nit ku nekk mën nga caa am 10 te du jeex. Wa anzalnaa mina samaa'i maa'an bi qadarin fa askannaahu fil ard wa inna ala dhahabin bihi la xaadirun. Li mu wàcce ci wàllu ndox def ko ci suuf si, doomu aadama yépp ku ne mën na ci am sa foraasu bopp.
Ndox mi du jeex. Te gis nga tey problème mu ndox ni mu posé ci àdduna jamono ji ñu toll. Xëy na Sénégalais yi, boo nekkee Sénégal doo xam loolu, mais gis nañu réew yi problème ndox bi ñu am pour ñu naan ndox. Gis nga réew yi ci xuloo diggante Égypte, Éthiopie, xeeti réew yooyu. Réew yu mag yi tamit li ñuy daj ci pour filtrer ndox man koo naan, kenn xamu nu mu toll. Te dañuy dem filtrage boobu di ci def yeneen i liquide, ndox mi amaat beneen problème. Ñu dem di liggéey ngànnaay yoo xam ne mën naa xëy xëy yàq lu bari ci àdduna bi ci wàllu ndox. Buñ ko dóoree fii 30 années mën nga koo toog foofu du am ndox. Te moo ne Yàlla wàcc na ndox moo xamee ne sans nga koy filtrer, sans nga ci def benn liquide, nga mën koo naan, muy ndox moo xamee ne daa doy waa suuf si. Ku ne ma nga ci am sa teenu bopp te du jeex. Dañ ko fee bàyyi nag, dem di filtrer géej gi, ñii di filtrer ay foos, ñii di xëccoo ay ndoxu dex. Kon problème ndox, àdduna am na doon problème mu ndox. Te ci kanam tuuti da ngay seen ay réew yu xeex ci wàllu ndox, parce que usines yi ñuy liggéey, lakk gi muy lakk oxygène bi, di lakk, di néewal doole suuf si, lécher bi ko téye, nga xam ne lécher boobu mooy mën a capturer leen ci tàngooru jant wi, di ko jox nit ñi, kenn ku ne énergie bi ñu ci soxla pour mën a dund, mën a ñoral mbay mi, mën a togg ndoxum jaww ji pour mu mën a taw, mën a gàncax yi, garab yi mën a dem ca kaw, mën a sëq, suuf si mën a naat. Lécher boobu day wàññiku, day wàññiku, te wàññiku léegi dafa gaaw. Te li ko waral lépp mooy tàngoor wiy yokk, te tàngoor wu di yokk dara waralu ko lu dul poudre bi ñu sànni ci jaww ji. Li ñu tudde jaww ji dafa taq. Amérique, bu ñu seetee ci wàllu taq-taq jaww ji, moo ko seen kenn ku ne yaa ngi ciy def 37%. Kon ñoom ñaar képp ñu ëpp lu ñu taqal jaww ji. Te loolu dafay yokk tàngooru suuf si, yokk tàngooru jaww ji ba nga xam ne mën naa xëy ngelaw loo xam ne kenn mësu koo gis, wala mu taw loo xam ne kenn mësu koo gis, wala mu def tremblement de terre boo xam ne la muy yàq. Te bombe li muy mën a yàq, bombe nucléaire, bu ñu fàttale ko, mën nañu dooroon Nagasaki, Hiroshima, gis nañ kenn ko xam ne gis na jeexit yam yàq, lam rey fa saase. Te ba tey jeexit yaa ngi daw ci àdduna. Te nucléaire boobu am na yeneen bombe yu ko gën a garaaw, parce que nucléaire boobu buñ ko xaymaa 15 tonnes, 15 000 tonnes ba 20 000 tonnes la woon. Léegi seetal bombe bi nga xam dafay peser 50 mégatonnes, maanaam 50 millions yi tonnes. Te léegi dañ koo liggéey. Yooyu boo ko dóoree ci barab, waxuma la lu ko wër ci ay junniy junniy kilomètres, waaye continent ba ak continent yi topp yëpp, suuf si day tàmbalee am problème. Tàngoor woowu dafay doyadal suuf si ba mujj pour gàncax ñor wala mel noonu day indi problème. Te yooyu yëpp bàyyiwuñ ci xel. C'est kon façon bi ñuy jëfandikoo xam-xam nii, c'est pas normal, baaxul. Mooy bismil xilmi ci yow noo mën a jariñoo te keneen du jariñoo. Ñun africains yi nga xam dañoo néew doole, amuñu doole, ñun lu bari ci ñun lay dal, dañuy mujj di manqué ndox. Seetal Sénégal gii tey, li fi nekk ci ndox, nga xam ne ndox mu neex la, mu ñu mën a naan sans ñu koy filtrer, dañ ko fi bàyyi dem defar Lac de Guiers, dem defar leneen. Te teen yaa ngi fi, ndox mu neexañ ci suuf si muñ mën a gas léegi naan ko, saa nga koy segg, saa nga ci def benn liquide, nga am wér-gu-yaram gu mat sëkk, mu nekk maa un hayya. Ndax ndoxum forage ak ndox mu ñu filtré rek, ndoxum Lac de Guiers lépp ndox mu dee la. Loolu ñu tuddee al maa ul mayyit, ndox mu dee mooy ndox moo xam ne da nga koy naan rek mais jëriñu dara. Moo tax mag ñi bi ñu fi nekkee, technique yi amoon, ndax ci science gëstu yu mujj gis nañ ne ndox mi ñu tuddee ndox muy dund mooy ndox mi nga xam ne dañ ko gas ci suuf, génne ko, def ko ci bagaanu ban lu mel ni ndaa wala yu mel noonu. Loolu dafay dundal ndox mi, dana tax mu am ay ferñeent yoo xam ne bu ko nit ki naan ci lay gën a mën a jariñu bu naan meneen ndox. Waaye yeneen xeet ndox yépp ñoo yem ci neexaay gi, ci bi nga ko sexee rek lay wuute daanaka, waaye li muy jariñ bariwul. Dafa tane nag ndoxum xorom. Léegi ñun am nañ ay kanaali ndox Sénégal, am nañ ndox mu neex moo xam dafa doy. Géej gi rek, océan bi rek, li ciy tuuru ci ndox mu neex di bàyyeekoo Sénégal di dem ci géej gi képp, kenn xamul nu mu toll. Te ba tey jëlaguñ ci benn solution nag. Chaque année muy tuur di walangaan di dem ci géej gi, moo xam tubaab bi di ko jël wala mu dugg ci géej ci seero, kenn xamul nu mu toll. Ñu am ay canal yoo xam ne waaye dañ ko fi bax, dem samp ay usine, nee na ñoo yee dañuy filtrer foos. Liy filtrer ab foos kay, foos ndox moom, ndoxum foos li koy filtrer ba mën ko doon ndox mu ñu naan kay, wax dëgg Yàlla, gas na teen, gas na forage, gas na leneen leneen, te ay milliards lañ ciy dépassé. Te société mag yi ñooy jóge bitim réew ñëw fii di ko fi gas. Ñoom Belge it di ko gas fii ci réew mi, Liy filtré foos ba nga ne danga koy naan yow, gas na ay forage yu bari, gas na ay teen yu bari. Li ñu daj ci ndoxum Lac de Guiers mii di ko naan, defar na fi ay teen yu dul jeex, génne na kanaali ndox yi ñu mën a ndoxum neex direct te kenn du sonn. Waaye nag iqra bisimil xilmi bi ñuy jëfandikoo moo ñu yóbbu ci loolu. Te ndox yooyu ñu naan yëpp ñu ngi koy naan gaa, mais benn baaxu ci, parce que bu ci nekk bu dee fii Afrique, liquide yi ñu ciy def, liquide yooyu maam quantité bi duñ ko sàmmwante, te liñ ciy def ñëpp xam nañ ne bu ëppee dafay yàq yóoru doomu aadama. Moo tax ñun africain ba tey mënuñu avancer ci mën a defar dara pour mën a defar, parce que suñ cerveau yi du dox, parce que loolu dafay tax doo mën a xalaat, doo mën a am ci àgg ci yenn xam-xam yi. Sa yuur gi, secteur yi ci waroon a yeewu du yeewu genn yeewu gi bay mën a inventé dara, parce que liquide bi ñuy def ci ndox mi. Te noonu ñu koy defee ci ndox mi, noonu lañ koy defee ci diw gi, parce que amul genn diw gu ñu liggéey fii di ko dugal Sénégal wala ci réewu africain yi te defuñu ci pétrole, te defuñu ci pétrole. Te ñu am nag ay diw original, te pétrole boobu bu ëppee gis nañ ne day sànq yuur, day gën a delloo nit ki ginnaaw. Moo tax ñun ba léegi est-ce que sax ñi ngi créer puso, est-ce que mën nañoo defar puso? Te ñun am nañ ay diw original yuñ mën a jëfandikoo, mais dañ koy ñaawal ak di ko delloo ginnaaw ak di ko saboote. Ni ñu dale ci wàllu faj, ñu am ay garab yu mën a faj, ñu bàyyi ko fi dem jëfandikoo ay xeeti garab yoo xam ne ci garab yi lañ ko jëlee, di ñu ko jaayaat, ñu di ko naan te fajut. Mais ñun am nañ diw original. Gerte gii ñuy bay diwu segal, ci ginnaaw ay at bi Sénégal tolloogul fii, ku ñu masaan a fekk sa kër machine segal da lay jàpp. Booba doole lañ doon jaay, lañ doon jëfandikoo ci kaw nit ñi, nangu sa diw, nangu sa machine, teg la ay daan. Léegi nag loolu moo tut a nekk. Te diwu segal diw original, dara raxu ci, amul benn matière buñ ci dolli. Te ni nga koy amee ci gerte, noonu nga koy amee ci gajaanga, noonu nga koy amee ci sump, noonu nga koy mën a amee ci déem. Xeeti meññeet yëpp mënees na cee génn diw. Noonu nga koy amee ci new. Te diw yooyu nga xam ne moom la Yàlla saxal muy ay garab, lu mel ni new jël ko nga teg, lu mel ni darkase, seen saal yooyu, diw goo ci nekk diw original la. Xeeti feebar yi nga dégg yëpp da koy faj, te mën nañ koy toggee di ko jëfandikoo ba ci diwu olive bi nga xam ne moo gën ci diw yi. Waaye yooyu yëpp dañ ko bàyyi nee, naan diwu salaat, diwu nangam, diwu nangam, ñuy naan loo xam ne doo xam lu mu doon. Ay quantité di dugg ci réew mi, ñu koy jëndalu seer. Mooy dem jënd paaka ñëw jam sa bopp. Yaa jënd diw gi di ko lekk, te li ngay jënd baaxut. Ngay lekk pétrole, di lekk lépp, di lekk ay toxine te sañoo ko bañ. Mooy paas bu lay rey. Loolu mooy iqra bismil ilmi bi nga xam ne tubaab bi dañ koo jëfandikoo bu yàgg, te bu yàgg lañ ko programmé woon. Africains yi di ci dund, ñuy defar seeni mbir, duñu ko jox ñuy lekk. Te ñun mbooleem li ñuy jox ñun am nañ ko. Am nañ diw gu doy, sump yaa ngi ci àll bi fees dell, new yaa ngi ci àll bi fees dell, gerte gaa ngi fii ñu mën koo bay, gajaanga gaa ngi fii, xeet yi am diw kenn xamu nu mu toll. Mais diw yooyu yëpp dañu koy bonalal, wut benn waay boo xam ne du tubaab, maanaam nit ku ñuul la, ñu nax ko ne ko ab tubaab nga, jàngal ko làkk, teg ko ci barab, moo xam hôpital la, moo xam télévision la, moo xam faneen, muy bonal loolu, bonal diw yooyu de, di ñu xiirtal ci diw gii ñuy fabriqué. Ku ne xam na ne lu ñu fabriqué wut lañu fab, lu ñu fabriqué wut moo gën lu ñu fabriqué. Yow mën nga am diw naturellement nii, soo ko def te moo gën a yomb. Sénégal ci ginnaaw tuuti, bu pepp masaana ñor, boo amee 175 am kilo pepp, boo amee 125 am kilo, su seer ba seer 100 wala 125. Léegi ñu dem ba pepp gën a seer ceeb, ngay jënd kilo pepp 100 dërëm, kilo soq 110 wala 120. Loolu am na ñoo xam ne ci ginnaaw 20 at ginnaaw, ku leen yeewoon wax leen ko, du mën a dugg seen bopp. Te foofu lañ yegg tey. Lu ñu ko yóbbee? Ñàkk a jëfandikoo xam-xam. Te ñi jëfandikoo xam-xam dañuy jëfandikoo xam-xam bismil xilmi rek pour gën a mën a occuper nit ñi. Léegi moo daa nekk ak yàqute nag. Te li ngay lekk lépp da nga koy lekk, da ngay joxe sa xaalis ba noppi di ko lekk, mu nekk posen ci sa biir. Yaa ngi dugal posen. Boo demee ba wéradi, yoroo loo mën a dajale, ndax li nga yoroon joxe nga ko. Te tawat si ngay faj bari na ci yow, bari goo xam ne mënoo koo faj. Loolu tubaab yi bu yàgg lañ ci defoon ay congrès, xamoon nañ ne nañ fexe ba lépp lu africain yi di lekk mu nekk posen, Te posen bi duñ ci def lu bari, dañ ci def lu néew. Ñu mel ni ab robinet, ñu ne nga ubbi ko muy xer tuuti, lu yàgg-yàgg dana fees. Noonu lañ ko defee fee. Li ñam yi ñuy jox muy am ay posen, am ay poudre, ñu koy lekk ndànk-ndànk, di dugal feebar ndànk-ndànk, ba ngay dem ba feebar bi dina daaneel, fekk na ëpp nay loxo te yoratoo loo fajoo, ndax la nga yoroon dépassé nga ko. Loolu mooy xam-xam bi tubaab yi jëfandikoo pour mën a éliminer africain yi. Bëggoon nañu éliminer indiens yi ak chinois yi, mais ñoom tamit comme yeewu nañ, ñu jóge foofu. Ñun africain dañoo des. Kon mu des nag yàqu-yàqu bi ma doon wax ci, ndax bu fekkente ne aw xiin dafa départ fu mel ni ci misaal Arabie Saoudite, wala mu départ ci benn réew jëm ci am réew, ñu mën koo capturer mu taw. Loolu bu yàggee, bu automatique bi yàqoo, day taw par force, taw boo xam ne jaaduwul, wala mu dem ba yàgg duutu taw. Mooy li ñuy daw ci nawet léegi yi nga xam ne kenn xamatul nawet, kenn xamatul noor, kenn xamatul dara. Lu ko indi mooy machine yi ñu dugal ci biir, technologie bi ñu dugal ci biir yu baree bari. Tubaab bi nag dañoo dem créer li ñu tuddee taax yilum naax, waaye ne changement climatique, fekk changement climatique amut. Ñoom ñoo def loolu, taxawal mu nekk ay société, wut muy ay lekkkaayu xaalis. Réew mu dajale réew yi, léeg-léeg ñu def congrès Paris, léeg-léeg ñu defee ko Allemagne, léeg-léeg ñu defee ko nangam, muy xaalis yu dul jeex. Réew mu ne di dépassé, fekk ne yëpp ñoo koy def. Créer lu lay rey ba noppi nga ciy jox sa xaalis teg ci. Lii ñu tudde changement climatique nekkul loo xam ne jaww ji moo xëy xëy def ko, nekkul loo xam ne Yàlla xëy xëy def ko de, doomu aadama ci dugal loxoom. Moom moo créer yuy yokk tàngoor wi ak yuy indi ay ngelaw ak yi tax du taw, mu créer ko ba noppi nag daal lay nax ne la changement climatique am na, taxirul mu naax. Léeg-léeg ñu ne ña ngay def al ximma, benn congrès fële ca Mino yëq, léeg-léeg ñu ne ña ngay def congrès fële ca Londres, ña ngay def congrès ca Paris, nangam nangam dajaloo. Waaye nag léegi suuf si tàngoor yi yokku na nangam. Yooyu yëpp luñ créé teg rek la, ngir lan? Gën a rayee nit ñu ñuul ñi, gën leen a mën a jëfandikoo ba noppi dox seen. Léegi nag ay wa taqoo fi natan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa, ay du yem ci bopp borom. Lu àdduna mel rek ñoom dana jël seen wàll. Moo tax gis nga ko at mii ren, weeru suli wi ñu génn, tàngoor yi ni mu mel ci àdduna te solution amu ci. Suñ la waxoon liy ruy ci ay montagne glace, kenn mun la wax nu mu toll. Te loolu li ruy yëpp dafay dugg ci géej gi, dafay def mooy indi li ñuy dégg tsunami bi nga dégg, géej gi jékki-jékki débordé. Usines yi ñu samp ngir ne dañuy dolli courant ci waxin, fekk na du loolu. Énergie boobu muy yokk, ñu koy jaaral ci suuf wala ci jaww ji, day dem ba indi lu ñuy tuddee tremblement de terre. Degré bi àgg na fa ne buñ ko joxoñee fenn, buñ ko filteeree, réew moom mën nañoo jeg seen suuf yëngu, muy lu garaaw. Nga jàpp ne déedéet, fekk nekkul lu naturel. Maanaam suuf si, suuf mën naa suuf si, suuf su xar wala volcan bu tàkk, moom mook suuf si ànd naka jekk ne naal bi. Waaye léegi ni muy jame, ni muy amee ci jamono ji, loxol doomu aadama moo ci def loolu, waaye nekkutoon noonu. Ku ne gis na li xew yiñ taxawal ne dañ koy yokk seen doole armée yi, fekk demewul noonu. Dañuy gën a toroxal réew yi rek. Su fee loolu moo indi yàqu-yàqu bi am ci jaww ji, indi yu baree bare. Te loolu lépp nag lu mat a baaxel la, ndax la muy lor, ndax suñu borom, ndax boo gisee suuf si mat a toppatoo, xañ na sax ba léegi réewu tubaab bi ñi ngi toppatoo di am ay garab ñuy mën a taw ay 9 weer, mais bu dee suñu réewu africain yii, daanaka 3 weer lay taw, 9 weer yëpp nekk ci tool. Te 3 weer yooyu muy taw sax, mën naa ne mën ngaa jël ne benn weer lay taw, taw bu normal. Te yow lépp luy waral taw nga am ko ba mu doy, muy aw naaj, am nga énergie muy jant. Sénégal am nañ 9 waxtu yoo xam ne yëpp jant bi dafay sotti énergie sa norme, énergie bu doy sëkk, mooy dañoo ne ci aw naaj, lépp di courant, te mënuñu am taw bu normal. Lu ñu ko may mooy ñun amuñuy garab. Sénégal amul garab. Tubaab yi indi ñu ay garab yu bon, xañ na sax am na njariñ, mais buñ ko xaymaa ak ci yeneen garab yi, da nga naan garab yi bon. Garab yi baax yëpp ñu dagg ko. War nañu ne yéen mënu leen a am garab sàngam, mënu leen a am garab sàngam, seen suuf nangu ko. Sénégal yi gëm loolu ay sa ay ati at. Léegi lañ dala comprendre, xam ne loolu du dëgg. Pomme bokk na ci li ñu gëm loolu mënut a nekk Sénégal ak yu bëree bëri. Defal ñu ay garab yi neex maa ci suñ tëli yi, defal ñu ko ci dëkk yi. Dëgg la, am na njariñ de, mais meññ am na njariñ parce que mën naa faj. Waaye nag garab guy meññ yëpp tubaab yi dañu koo xañ. Àll yëpp, forêt yi ñu dagg ko. Su fee loolu day indi ak gën a ñàkk a taw, ndax garab mooy dundal suuf, garab mooy dundal suuf. Loolu pour ñu ba ko xel.
Ndax sunu Borom la ma waxoon mooy: alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l ard wa shams wal xamaru wa nujumu wal jibaalu wa sajaru wa dawaabu wa kasiru min annaas. Doon a ñëw. Yooyu benn mënu ci dem wàcc morom ca. Bis boo daggee garab yi, yàq nga suuf si. Montagne yi téye woon suuf si, pour ñu mën a téye suuf si di def seen warugar, garab day am. Bu garab amul, montagne yooyu day am problème, suuf si tàmbalee yàqu. Bu suuf si yàqoo nag, taw dootul am. Xawma dégg nga li wax, taw dootul am, parce que nu muy amee bu taw amatul nag, doomu aadama ci bopp moo du mën a tee dund, ndax suuf si bi ko Yàlla bindee pour doomu aadama tax, pour doomu aadama mën cee dëkk, mën koo jariñoo. Wa huwa llazi ansaakum minal ardi wastaxmarakum fiiha. Fii da nga gis garab ñu dem dagg ko léegi, te moo ne tubaab yooyu nga xam ne ñooñu xañ garab yu baax yi ba defuñ ko fi nañ ko fi war a defee bañ fi nekkee, wutuñu garab yoo xam ne ñun jàpp nañ garab yooyu rek la wut. Ñeneen nag ñoo xam duñ ay nit, ay tubaab, waaye duñ ay tubaab ci der, mais ay tubaab dañ ci aw làkk ak ci jëfin. Ñu ne ci réew mi lu ne ñu bonal ko, di ñu jox garab yi jàmbur. Moo tax fi ne te Sénégal bu fekkoon respecté nañ, fexe nañ ba am garab, am réew pour mu dund day am ay garab, parce que garab yi ñooy dundal suuf si. Il faut ñu jëmbat ay garab ci réew mi suñ bëggee nawet normal, luñ mën a yor te lépp ñoo ci jublu. Ñoo lay xañ garab yu baax yi ba noppi nag daa lay defaral ay poudre na la engrais, day ko suy ci li ngay ji, nga koy suy ci suuf si, suuf si day yàqu. Suuf si jërul engrais. Bu amee garab moom mooy engrais boppam. Mais dem jaay, ñuy jënd, gouvernement dem jënd ay milliards ci wàllu engrais indi ko jox la ko, nga defaat ko ci suuf si, suuf si yàqu. Xañ nañ la garab benn, gëmloo na la mbay mii balaa baax da ngay am engrais. Bu njëkk kenn dawul bay di suy engrais. Lenn lañ daan jëfandikoo, dem ca géttu xar ga wala ca géttu fas ga wala ca géttu nag ga, jël neefere dem tos ko ci tool yi, ndax loolu sax ñoo ànd, loolu ak suuf ñoo ànd. Mais léegi dañuy dem jënd ci am réew engrais, ñëw séddale ko baykat yi, ñu koy suy ci suuf si, muy gaawal suuf si. Mi ngi mel ni doomu aadama ji naan sàngara, danga koy naan mu jox la force léegi, fekk la muy yàq ca kanam la. Ñu jox la ab doom nga di ko naan, nee na da lay faj, fekk na mi ngi yàq sa res wi. Noonu la mel. Kon suñu bëggee réew mi am nawet bu jag, il faut ñu jëmbat ay garab ci réew mi, parce que garab yi ay façon lañ, te garab yi li ñu liggéey ci suuf si, ñoom ñooy tax suuf si am degré, ñooy tax suuf si mën a def fonction bi tax Yàlla bind ko, te bu ko defee nit ñi mën a dund, mooy tax tamit taw mën a wàcc. Parce que garab buñ ko jëmbatoon ci réew mi, àll bi naat, mu am ab forêt nii ñu garder nu tuddati forêt bële ci Amérique, nga xam diggante Amérique ak ay Brésil, xeeti réew yooyu ñoo ko séq ba di ko garder ngir dundal gëm leen di dundal. Ñun fii garder wuñ dara, te ñoom nag am nañ ci fulla. Seen forêt boobu ca nu tuddati Arizona, Amazon, gottu Amazon boobu nga xam ne 5 millions kilomètres carrés la, nga xam ne xeetu garab gu ne nga fa, xeetu ñanaaw lu ne nga fa, nga xam ne jàpp nañ ne moom moo tax Amérique di dund ni mu war a dund ak réew yu ko wër. Waaw, pourquoi ñun ñu xañ ñu ko? Te la ko waral mooy garab ya, te ay milliards lañ cey dépassé ngir sàmm garab yooyee. Ñu ne amuñ benn garab fii, yépp dagg nañ ko te jëmbatuñ fi lu ko wuutu. Kon suñu bëggee réew mi am nawet, il faut ñu jëmbat ay garab, parce que garab yooyu ci lañ mën a sukkandiku pour ndox mën a am. Te garab yi bu ñu xasee màgg, tàngoor yi dafay wàññiku wi nga xam ne mooy lor nit ñi ba noppi, te day mën a taw normal, ñu mën a ji, suuf si mën a dund, ñu mën a am mbay mu ñor. Léegi da ngay ji, mën naa taw bay bëgg a dee, nga bay gerte doo am dara, ngooñum kase, gerte doom yi doo la jariñ dara. Li ko indi mooy suuf si moo dul baax. Kon te yii moo composé àdduna: asamaan si ñu tiim ak suuf si ñu nekk ak jant bi ñu tiim ak weer wi ñu tiim ak montagne yi téye suuf si ak garab yi nga xam ne ñooy dundal kaw suuf. Moom yii ñoo composé àdduna, benn mënu cee dem wàcc morom ci. Mi ngi mel ñu xëyoon xëy rek weer wi gisuñu ko, lépp ay yàqu. Comme yooyu nag doomu aadama jotewu ko ba mën koo yàq nag, doomu aadama suuf si mu dëkk lay yàqu. Te Yàlla dana woon damaa bind suuf si ngir ngeen coloniser ko, ngir ngeen dundal kaw suuf si. Ni ñu koy dundale mooy fexe ba lépp lu yàq suuf ñu moytu ko, lépp luy defar suuf ñu nekk ci. Lii rek la. Lu ko mooy nag nit ñi, tubaab yi dañ koy yàq, mooy ñoom bëgguñ benn, ndax Suñ réew mi di Sénégal, boo ko seetee, tubaab yi parce que mooy réew mi ëpp lu ñu colonisé ci àdduna, ci réew yu africain yi ñuy wër. Ndax réew africain yi bari yii 50 at la leen colonisé, yii 20 at, yii ñu ci mat 100 ba dut. Sénégal lu mat 500 at a ngi nii tubaab bi nekk di colonisé ko daanaka. Ba 1960 ni may ñu indépendance, may goo xam ne may la nii rek, teewut ba tey seeni loi di fi daw. Te loolu lu garaaw la, te kenn joxagul benn jéego na pour dindi ko. Waaw, ñu continuer di lor nit ñi, jël sunu suuf si, jël ressources yi fi nekkoon, yàqal ñu suuf si daal dem. Lii rek la. Te moo ne loolu Alxuraan waxoon na ko. Nii tubaab yi mel tey ci àdduna ba di liggéey ay garab di ñu jox ñuy naan di dee, yàq suuf si, liggéey ay dund def ci ay posen te mënu ko ñàkk dunde. Ba pare nga pauvre, amoo loo fajoo, lépp li baax ci sa suuf ñoom ñu ñëw jël ko di ko lekk ci ay contrat. Nooy def? Alxuraan ne woon na: qul huwa xaadirun ala ay yabxasa aleykum adaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum siyan wa yusiqa baxdakum ba'sa ba'din unsur kayfa nusarriful ayat la'allahum yafqahun. Aaya bi ba mu wàccee, salaay salaam daf na dogal ba wëy na. Yonente bi nee woon na da ngeen sax ci digle lu baax, tere lu bon, wala ma jël ñiis ci yéen ñu féete leen kaw te kenn munta ñaan Yàlla ba mu deñ. Loolu mooy li ñu dal suñu diggante ak tubaab yi, mooy li ñu dal ci ñi ñu jiite ci réew mi depuis 1960. Dara du saafaraw ndax dérapé bi ñu dérapé yoon wi. Loolu mooy pàcc bu njëkk bi ma bëggoon a wax ci wàllu yàqu-yàqu jaww bi am. Gis ngeen ko ren, réew yi inondation yi am kenn mësu ko gis, te 2004 lay raw nag, 2024 lay raw. Tàngoor wi kenn mësu koo gis, ngelaw yi am fan yi kenn mësu koo gis. Yooyu yëpp parce que doomu aadama ni mu dëkk ci kaw suuf moo baaxut, tubaab yi niñ ko yore moo baaxut, te ñun jéemuñ ci dara. Ñun africain dañoo toog rek, ndax li nga xam ne dañoo toog rek mooy ba fii may waxee ci wàllu économie, ci économie mondiale africain yi amaguñ ci dara, dañuy wax nii rek waaw. Ndax ñoom waxtu wu ne ñi ngi tëral ay plan nu ñu gën a mën a reyee. Nañ ko defee Siin ba Siin fexe ba rëcc, Inde fexe ba rëcc, ñun suñ ko defee rëcc. Ndax li la koy xamal mooy Afrique dem nañ ba ci géographie bi, bolon boobu di wane àdduna bi tuuti lañ ci jox, maanaam boo fa demee Afrique tuuti la fa, te moo ne Afrique moo ci ëpp te tuuti la ca. Ngir fi ñu tàmbalee jàngale ne Afrique amul solo mooy dañ la koy wan ci ay bët, nga nekk école ñu lay jàngal ne lii mooy Afrique, nga gis ko ci biir continent bi mu tuuti lool ci continent yi, te mooy benn continent dong ko ëpp ci àddina nag, muy Asie. Juróomi continent yi, benn continent moo ci ëpp Afrique, muy Asie. Yi des yëpp Afrique leen ëpp. Afrique 30 millions kilomètres carrés la, 30 millions kilomètres carrés, 1 milliard 300 millions et quelques ñoo ciy dund ci moment bii, jëm 400 millions, 1 million 300, 1 million 400. Amérique 9 millions képp lañ, maanaam 9 millions carré kilomètres carrés. Amérique ak li nga koy dégg 51 pays yooyu yëpp boo ko dajalee 9 millions kilomètres carrés la. Seen population nekk 333 millions personnes, 9 millions kilomètres carrés, te ñooy ëpp koom-koom ci àdduna ci jamono ju ñu toll. Afrique di 30 millions. Nga dem Chine, Chine 9 millions moom tamit. Amérique matul 10 millions, Chine matul 10 millions kilomètres. Ñoom ñëpp 9 millions virgule rek ngay dégg. Chine ni nga koy dégg lépp nga xam ne 1 million 500 millions personnes lañ, ci 9 millions kilomètres carrés lañ dëkk. Ak seen koom-koom bu bari boobu yëpp ak seen xarañte googu yëpp, fexe nañ ba doxal seen àdduna. Europe, nga ñëw ci Europe, Europe 9 millions kilomètres carrés yu teg ay virgule lañ. Réew Europe yëpp bu leen dajalee. Kon nga gis ne boo dajalee continent Amérique, boo dajalee Amérique, dajale Europe ak Chine, Afrique leen ëpp, ndax Afrique moom mat na 30 millions. Te mboolem ressources yi suuf yi ñuy jariñoo yëpp, boo ci jël àdduna bépp, continent yi boo leen dajalee 60% yi Afrique la nekk. Te ba tey Afrique mënut a dem. Loolu mooy wane ne jiitewuñ ko ci jiite bu baax. Ñi fi nekk jéemuñu lijjanti Afrique, seeni intérêt la ñuy nekk rek. Dangay seetli nga dajale ñetti continent, Afrique ëpp leen. Te ñetti continent yooyu yëpp jàpp nañu ñoom ñooy diriger àdduna bi, muy Amérique, Chine, Europe. Te boo leen boolee Afrique leen ëpp.
Te ressources yi ne ci biir suuf, lu ci bari boo ko xoolee 60 % yi, léeg-léeg 40 % yi Afrique la nekk, li des àdduna bi door ko bokk. Ba tey mun ñoo dem yàqu-yàqu na. Te sunu borom moom waxoon na ko bu yàgg, lu leen dar rek yéen a ko teg seen bopp, te teewu nag baal naa leen lu bari. Kon yàqu-yàqu bii am ba tubaab yi créé yu bari, nit ñi di ko jàpp ne loolu lu nekk la, ñu naan changement climatique, dara ci dara du ci dëgg, ñoom ñoo ko teg noonu rek. Fexe nañ ba lu nekk ñu liggéey lu koy waral. Léeg-léeg sax loolu sax day gudd, kon loolu foofu laa koy tënk. Léegi bi ci des mooy li ma bëggoon a wax ci diggante suuf si ak weer week jant bi, nga xam ne Alxuraan juñu na ko bu yàgg, nuñ ko mën a déggee wa jumi'a shamsu wal xamar. Waaw, wa jumi'a shams wal xamar. Yàlla moom waxoon na ci tukkutal àdduna dafay boole, mooy waxtu wu weer wi dajee ak jant bi, waxtu wu dajee. Loolu nan lañ ko mën a xamee? Weer wi waxtu wu ne day gën a sore suuf si, at mu ne dana ko gën a sore ci 3 centimètres jëm ci jant bi. Kon xam ne ne Alxuraan li mu waxoon mi ngi ñëw, ndax bu njëkk da ko gënoon a jege. Te weer bu jegee suuf, lu mu gën a jege suuf si, bis bi waxtu yi gën a wàññiku, lu mu ko gën a sori waxtu yi gën a yokk. Kon guddi yi salaay salaam dama xam dañuy dem ba toll ci ñett guddi goo xam day man ñetti guddi, wala bëccëg boo xam day dem ba yaatu. Loolu mi ngi ñëw parce que gis nañ ne weer wi at mu nekk dafay sori suuf si 3 centimètres. Loolu nag su koy def ci def day dem ba dugalaat beneen waxtu, bis yi gën a rëy, guddi yi gën a yaatu, bëccëg gën a dem. Te la samsu yanbaxi an tudrikal xamara, loolu Yàlla wax ne maanaam jant bi yëllu ci muy dab weer wi noonu bokkul nag. Danaa dajale weer wi, wa jumi'a samsu wal xamar, wa jumi'a samsu wal xamar mooy weer yi mooy fekk jant bi, waaye jant bi du ko fekk si. Ndax li nga xam ne dafay sori suuf si, bu ko soree fu mu jëm kaw, day dem ba jege jant bi, jant bi mëdd ko. Loolu mooy fa isaa baraxal basaru wa xasafal xamaru. Te loolu nit ñi dañ teg seen bët, day ñëw bis ñëw ñëpp gis ko. Wa jumi'a samsu wal xamar. Kon science dem na ba gis ne weer yi day sori jant suuf si 3 centimètres di gën a jege jant bi. Loolu nag su ko bàyyiwut fu mu jëm, day dem ba daje jant bi. Kon la Yàlla waxoon danaa leen dajale moom mi ngi koy doxal. Mooy loi lépp lu Yàlla mos a tëral rek fi ne Yàlla mi ngi koy def. Ñun ñoo toog rek jàpp na dara xewut, waaye weer wii ngay seen bis bu set mu sori suuf si, maanaam at mu nag mu sori ko 3 centimètres. Loolu nag day dem di dem di dem di dem ba lu muy gën a jege jant bi ak demam di gën a gaaw, mën na dem ba di gën a sori suuf si at mu nekk 1000 kilomètres wala ay junniy junniy kilomètres, ndax lu muy gën a sori kaw rek doxinu yi gën a gaaw. Subaa day dem nag ba àgg ci jant bi. Mooy wa jumi'a shamsu wal xamar. Loolu du yemal xiyam de, fii ci àdduna lay tàmbalee. Ndax yaqul insaanu yawma isin aynal mafar kallaa laa ilaa rabbika yawma isin mustaqar. Mooy feek àdduna yomal xiyaam door a taxaw. Kon te loolu lu jar a bàyyi xel la nag, ndax salaay salaam moom jàngale ne nit ñi danañ nekk ci àddina di dund ba xëy benn bis duñu gis jant bi. Loolu jàngoon nañ ko ñëpp, kenn àdduna bi kenn du gis jant bi. Ñu yendu fanaanaat xëyaa suba kenn du gis jant bi, ñëpp am ci jaaxle di ko laajte. Mu ne nag loolu buy am, ñenn doo nga koy sentir, mooy ñiy fanaane jaamu Yàlla. Ñoom danañ sentir ne am na lu xew, danañ sentir loolu xew-xew boobu di waaj a xew. Bu ñu fanaanaatee yendu fanaan ba xëyaa suba ñetteelu bis ba nag, ñu xëy suba jant bi fenkut, dañuy jékki-jékki seen ko mu jóge sowu di ñëw, mu fenk sowu. Loolu yonente bee ko wax te day ñëw. Waaye loolu ci nan lay mën a amee? Boobaa mooy xam ne kon ci la nisaam bi nga xam ne organisme bi nga xam ne ci la àdduna doon dox ci lay sensé. Ñëpp xam ne àdduna mi ngi ci jamono yi muy fin, mooy jeex, te loolu day ñëw, loolu day ñëw. Ndax Yàlla moom waxoon na ne jëru ngeen di yàkkamte, fu ngeen toll yéen a ngi laaj. Waaw, yusalu ayyaana yawmul qiyaama, Yàlla na leen jëru ko. Fa isaa baraxal basaru, su ngeen demee ba teen ci asamaan si lépp soppi ko, dara doxitu nam doon doxi, lépp salfaañoo. Su boobaa nag waxa safal xamar wa jumaa samsu wal xamar, weer wi leeraay googu day daal di fay, leer gi mu leeroon nii ñu di ko séen day fay, day coupé.
Boo xoolee boo teenee day ñuul kukk, doo gis dara. Wa xasafal xamaru, leer gi day effacé wu, mu dem dajeeg jant bi, yeneen biddiw yépp topp leen, suuf seeg lépp topp leen, muy isa samsu kuwirat wa isa nujumun kadarat, lépp fin. Loolu mooy Yàlla mi ñuy jàngal àdduna ci nan lay tukkee. Alhamdulilah ban ñu amee ci xam-xam science bu découvrir ne loolu mi ngi dox yoon woowu, àdduna wàccagu, tegu na ci te du dëpp, ndax weer waa ngi gën a sori suuf si di wuti kaw, te kawam lu fa nekk jant ba, kon foofu la jëm. Muy lu jar a bàyyi xel. Subaa nag nit ñëpp yéemu ci mimma taraahu min xasaayimul umur, nga xam ne wasidatul ahwaal, rëg-rëg ji am ci àdduna ak yëpp, su boobaa day ñëw. Waaw, loolu danañ ci ñëwaat beneen yoon gën koo yaatal, waaye daal ñoo xam ne wa jumi'a samsu wal xamar moom xam-xam weesu na ko léegi. Xam nañ ne loolu moom mi ngi am, maanaam weer yi mi ngi ci yoonu loolu am, ndax mi ngi gën a sori suuf si di gën a jege jant bi. At mu nekk weer yi dana gën a sori suuf si, gën a jege jant bi. Kon mi ngi sori suuf si, mi ngi gën a jege jant bi, mooy wa jumi'a samsu wal xamar. Yoon woowu rek mooy tukkatal àdduna. Lu simple la. Àdduna ay bomb tukkalu ko, ay réew yi xeex tukkalu ko. Réew yi xeex ak bomb yi leen rek la man, mooy yàq maanaam njariñ yi noonu ci kaw suuf, rey doomu aadama yi. Waaye tukkatal àdduna moom ajuwul ci am réew xeex, ajuwul ci benn bomb. Bomb yëpp bu ñu ko dóor noonu tamit, loolu du mooy sabab àdduna tukki. Àdduna pour mu tukki moom mooy lii Yàlla wax rek, wa jumi'a samsu wal xamar. Te loolu ci wàllu science dem nañ ba gis ne weer wi sori bi mu sori suuf si chaque at 3 centimètres virgule di gën a jege jant bi, foofu la jëm. Te su boobaa bu demee ba àgg ci niveau yooyu moom day daal di coupé, mooy wa xasafal xamar, mooy weer dootu am benn leer, ak leeram day coupé mu daal di fay. Loolu mooy jeexintalu fi àdduna di tukkee. Te itam fii dana fekk lu àdduna metti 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 dana fekk ay nit, ndax kiimtaan yooyu faawu doomu aadama teg ko bët. Mooy lam doon wax fële ca Naashihaat: yama tarjufu raajifa tatba'uha raadifa xuluubun yawma isin waajifa absaaruha xaasi'a. Mooy suñu demee di xëy di dund ci kaw suuf ba ñu xëy suba, suuf si jekk am na yëngu, ba ku ne ci kaw suuf xam ne suuf si yëngu na, nga di nga yëg ko. Yama tarjufu raajifa, fii ci àdduna lay xew, suuf si yëngu ba ñëpp yëg na yëngu na. Yàlla ne ma sàppali ko, mooy lan? Tatba'uha raadifa, am lu jóge ci jaww ji ñëw dal ci suuf si ba suuf si def nii nii weng, lépp jaxasoo. Loolu day ñëw. Suñu demee ci suratu Yaasin dañ fay fekk ne falaa yastati'uuna, maanaam taw seetan wala ilaa ahlihim yarji'uun wa nufixa fi suur. Jàngoon nañ ko. Dañ bu demee bay am ñam fekk ca marché baag, ñay fekk ñu dawal otoog, ña nekk ca jumaa jaag, ña nekk ca baar yaag, ña nekk ca jàngukaay yaag, amut lu ci Yàlla di seet fu maa fin boobu. Kenn ku ne fa mën a fekk fa lay fin pour nga mën a dabaatal sax du mën a nekk. Xaaral ma dem dabaatal, xaaral ma dénkaane, xaaral, déedéet. Ñëpp nekk ci àdduna yittewoo ko, ku ne kër kër gi, ñee ngay politique, ñee nga ca lu baax la, ñee nga ca lu bon la, ñee ngay fecc, ñee ngay toog, ñee ngay jàng alxuraan, ñee ngay musique, ñee ngay nangam, ñii dem nañ ca marché ba, ñi nga ca oto ya. Àdduna jékki-jékki fin. Maa yansuruuna illaa sayxatan waaxidatan taaxusuhum wa hum yaxasimuun. Mooy Yàlla dañuy jékki-jékki rek àdduna di fin. Suy fin nag amul néggandiku, illaa sayxatan waaxida, benn yëngu rek la koy def. Taaxusuhum wa hum yaxasimuun. Fekk ne kenn ku ne yaa ngi sa àdduna di ko lijjanti, ku ne yaa ngi ci yitte, lépp a ngi mars, Yàlla coupé ko, amul xaaral ma ñëw. Wa hum yaxasimuun falaa yastatii'uuna tawsiyatan wala ilaa ahlihim yarji'uun wa nufixa fi suur. Képp danañ ci ñëw lu gën a yaatu. Beneen troisième pàcc bi mooy li ma waxoon ci wàllu Niger. Xam nga tubaab yi dañoo maanaam coloniser Afrique lu yàgg, àdduna di dox. Colonisation boobu pàcc bu njëkk bi jeex, mooy lan? Nax ñu ci ne nañ leen may indépendance. Fekk indépendance boobu dafa am luñ ci lëmës, mooy dañuy gën a yilif ci biir, yilif ñu ci suñuy njariñ, yilif ñu ci suñu dundin, mën a bàyyi ñuy dox noonu. Loolu tamit dox ay at. Bi ñu demee ba lenn ci réew yi tàmbalee yeewu nag, dama koy tënk parce que waxtu bi dafa xaw a kii.
Réew yu bari tàmbalee génn. Xam nga président Russie muy Poutine, guerre bi muy guerre ak Ukraine, maanaam plan bu mu tëral la, waaye Afrique gi moo ko gën a yitteel, ndax dafa attaqué Ukraine rek, su fee nag européen yëpp nekk ca loola, moom mu jaar ci suuf nag di liggéey liggéey bi nga xam ne fexe ne récupérer africain yi ci loxol tubaab yi. Loolu rek mooy problème bi. Léegi nag dégg naa Sénégal day dem ci guerru Niger bi. Gis nga Sénégal bu duggee ci guerru Niger bi, dana ko réccu, dana wex xatt sénégalais yi, parce que guerre moom te tubaab yi tax ñu bëgg Sénégal guerral leen leen képp la, mooy njariñ yooyu ñu am Niger, nga xam ne nucléaire boobu, uranium boobu ñu fay jëlee di ko jëfandikoo ci wàllu courant ak ci yeneen ak yeneen, nga xam ne bu ñu xaymaa France ci misaal, bu doon ñett làmp ñooy dàkk France, jàpp na benn bi Niger la, te beneen bi africain yi des ñoo ko séddale Sénégal ak yeneen réew yi. Léegi intérêt boobu lay bañ lu ko yàq nag, moo tax day jàpp réew yi otage, fu mel ni Sénégal, fu mel ni Nigéria. Bu dee Sénégal, suñu gouvernement yi ni mu leen di jàppe mooy leen rek la, su fekkente loolu mu leen di woo jàppale ko ci, day jël otage ci leader politique yi fi nekk pour dal ci kaw nguur gi. Loolu rek la moo tax il faut nguur gi dox doxlu pour dem ci. Mais Sénégal bu duggee ci guerre Niger dootu ko tollanti. Waaw, ay yoon Sénégal waaj naa dugg ci guerre, ndimbalu Yàlla musal leen ci diggante Sénégal Mauritanie, suñu borom sotti ci ndox mu sedd, tawféex. Te tawféex nag du bët bu set. Sénégal jógee ci loolu bëgg a dugg ci duggaat ci xeex Mauritanie, suñu borom seral ko. Sénégal jóge ci loolu bëgg a dem ca guerru Yémen ba ci 2000 soldaaram ya, suñu borom seral loola. Léegi nag Niger a ci des, waaye gis nga waxtu wu ñu duggee ci guerre ak Niger, géruñu ak Niger. Tubaab bi dañoo xam ne Afrique ñi ngi koy ñàkk, ñu bëgg a jaxase Afrique, dugg leen ci ab xeex comme ni ñu def naar yi, nax leen. Te Afrique bu ñu tàmbalee xeex ci seen biir, li fi nekkoon, li fi jotoon a desekus néew ci lu baax, lépp ay yàqu. Loolu moom africain war nañ ko weesu. Mais li nga xam ne suñu réew yi demagul mooy da ngay seen koo xam dañ koy fal ministère, muy wax loo xam ne li muy wax sax xamu ko, xamul danse bi ci nekk. Sénégal lu yoonam ci Niger, parce que coup d'état amul loi. Réew yëpp bu ku mu neex nga coup d'état, amul loi, amul coup d'état bu am réew, maanaam amul loi bu ñëw di jàngale bul coup d'état, coup d'état déedéet, amul, amul de. Te France moom li mu soxla lépp mooy Sénégal gën a am problème, africain yi jaxasoo di xeex, mu continuer di leen ŋàcc, di naan seenu ñaq, di jël ressources yi nga xam ñoo ne ci biir suuf si. France mooy kan ba war a lijjanti Niger? Te nañu xam ne guerre ak Niger mooy nga guerre ak Mali, mooy nga guerre ak Burkina Faso, mooy nga guerre ak yeneen xeet yi, te mooy nga guerre ak Russie. Ku yaakaar ne lii am Niger loxo Russie da caa génn, yow yëgoo li xew. Te fi mu ne économie Europe bépp dañoo am problème, économie Amérique am problème. Nu ñu mën a fexee ba régler ko Afrique la ñuy wër. Su ñu fexee ba boole africain yi ñuy xeex, Afrique day daal di yàqu fa saasa moom. Te Sénégal bi bu duggee ci guerre dootu ko tollanti. Ñun attanuñ guerre, ñun yor nañ lu ñu doy sëkk. Réew maa ngi tey secteur yëpp a taxaw, wala dund bi dafa taxaw. Te li gën a garaaw mooy ñett yu ñu wër, mooy dund, wér-gi-yaram, mooy wàllu faju ak wàllu dund. Yooyu dara doxu ci, xam-xam dara doxut. Ñun réew mi secteur yëpp a taxaw, waaye rawat na ñetti secteur yooyu daraa ci baxut. Jànguñu xam-xam, amuñu lu ñu fajoo, amuñu lu ñu lekk. Ñun lu ñu wuti ci ab guerre, guerre bi lu ci suñu yoon? Réewum jàmbur, réew mu ne am nga sa indépendance, benn réew sañu cee dugg. Ñun yilifuñu Niger, France du mooy yilif Niger. Ay intérêt ñoo fa nekk. Intérêt yooyu nag la bëgg a sàmm ba nga xam ne ndax diir bi ñu tàmbalee ajandi accord yi ñu signé woon ci wàllu uranium boobu, gis nañ ne courant France mi ngi tàmbalee coupé. Léegi nag fexe ba boole suñu réew yi ñuy xeex, ñoom ñu continuer seen ko naan, loolu lañ soxla. Moo tax loolu Sénégal war nañ cee yeewu bu baax. Te itam loolu kenn waru ci d'accord. Sénégal yoonam nekkul ci guerre Niger bi, yoonam nekkul ci. Réewum jàmbur la, am nañ seen coup d'état, yoonu kenn newu ci, nañ ko lijjanti ñoom. Lu ñu wuti ci guerre, parce que tubaab bi li ñuy njëkk na xam mooy tëral ñu ay kuréel tudde ko ECOWAS, muy 15 réew yu booloo, nee na ñooy Afrique 1975 ba léegi dañuy nax rek. Te ECOWAS boobu ñu ko jiite ñëpp ci ginnaaw tubaab bi la ñuy daw, lu leen tubaab wax dong la ñuy def, waaye nekkuluñ ci seen bopp. Moo kuréelu arab yi ñoo yem, amuñu benn njëriñ ci àdduna. La président américain waxoon ba mooy Donald Trump, waaye ne maanaam xeetu kuréel yi ñuy tudd ni ay paa yu toog di waxtaan dong, Nation Unique, mu ne paa yi toog di waxtaan lañ, OMS paa yi toog di waxtaan lañ, parce que amuluñ njëriñ àdduna bi. Réew yu mag yi dong nga xam ne ñoo dajoo di naxante seen biir, ñun ci ñun nekku ci.
Waaye kuréel yi ngi seen yépp, ñoom newuñ fi pour mën a jariñ nit ñëpp, dañ fee nekk ngir mën a jariñ kuréel seen kuréel ba aju ñoom. Pour bu dee Nation Unies, Amérique dong lañ mën a jariñ ak européens yi, mun ñoo jariñ keneen. Bu dee OMS, la même chose. Boo demee ci réew arab yi, kuréel yi leen tubaab yi naxe ba tudde leen jaamiatul arabiya, li nga la arab amul benn njariñ. Bu dee Afrique, ñu tuddee leen ECOWAS, amul benn njariñ. Suñu réew yi, ECOWAS amul Afrique benn njariñ benn, ndax xeexlul ay droit am dara. Ci ginnaaw tubaab bi la ñuy topp, lu tubaab yi dogal ñu jël, ba pare ñu leen dugal ci ay cas yoo xam ne xamuñ nam demee. Yàlla nag bu lay dimbali, ngay bëgg a dugg ci dara mu di la dimbali, war ngaa sàmm ndimbal loolu bu baax. Sénégal ñaata yoon mu bëgg a dugg ci guerre, ndimbalu sunu borom ak ni réew mi tëdd ak nit ñu baax ñi fi nekk tax ba loolu amut. Ñun waxtu wu ne ñuy puus suñu bopp. Te gis nga, képp kuy woo fitna ba fitna ja yegsi, da nga xam ne sa yoon nekku ci. Wa taqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. Sénégal luy yoonam ci réewum jàmbur? Niger seenum réew lañ. Ñoom dem nañ ba yëg ne na nax yi leen tubaab bi doon nax da leen métti, ñu tax ñu bëgg caa génn, askan wa génn. Ñun bu fi tubaab bi amee ci dara. Te nag France ci premier coup d'état bi dafa d'accordoon ànd ak ñu coup d'état, mais bi mu ñoom bi ñu jëlee décision ne maanaam accord yi ñu signé woon ak France dañ koy ajandi, ci la France tàmbalee dox tànk tànk saytaane. Lii rek la, du la neen. Te gis nga li tax France pour mu jël armée moom di song Niger, nee ma du ko def de, waaye lu muy waaj lay doon, parce que ndëgg sarax la guñ teg goo xam ne moom ci boppam ak européen bu ñu ci duggee du sotti, parce que la ñu def Russie ca Ukraine mooy di dimbali Ukraine ci wàllu alal ak ci wàllu ngànnaay ak Amérique. Russie mi ngi leen di xaar ci réew africain yi. Bépp réew bu am coup d'état ba benn réewu tubaab dugg ci ak armée, dootoo ko réccu, da nga ko réccu, dootoo ko defati, parce que moom Russie occasion dong lay xaar bu mën a amee aw lay pour mën a jox réew moom ay ngànnaay pour ñu xeex ak ñi leen di song. Te bis bu geeru Niger bi déclenché, Sénégal dem, Nigéria dem ak France dugg ci, léegi tey nga seen Russie wut ay ngànnaay yóbbu ko Niger, dimbalee ko way fipp yi, maanaam dimbalee ko ñi nga xam ne ñoo coup d'état. Bu boobaa mu jur benn crise boo xam ne maa day tali. Tey itam bis bu tëjee yoon yi nga xam ne ci lu dund bi jaar, crise bi gën a metti. Kon dugg ci moom lu jar a bàyyi xel la. Ñun am nañ am réew, ñun suñ réew mi fenn doxut, li ne ci réew mi sax lijjanti ko yombut, lu ñu wuti ci réewum jàmbur, loolu kenn d'accord ci. Moo tax lii ñuy tudd ay loi, ay dañ ko tëral nii rek, mais ke du dara, parce que xelum jàmbur kenn amul droit ci ne xel mi ma xalaat ci ngay sukkandiku. Ñun Sénégal amaguñ constitution. Constitution bi ñu yor dañu ko jox. Man neexuma, neexul kenn ci ñii. Dañu bu ñu laajoon xalaat ñun ñëpp bañ ne d'accord nañ ci, ñu door a gëm na lii ab constitution la. Mais bu ci kenn d'accord, moo tax atteb xel kenn du ci tënku. Loi booy tënk, da ngay tënku ci loi boo xamee ne ki la bind moo ko moom, mooy sunu borom. Mais muy su tënk ci loi boo xam ne yow sax bu fekkoon ne Sénégal yi ñoo toog xalaatal seen bopp ne nii lañ bëgg leen ko àttee, d'accord, usoli yan d'accord, mais loo xam ne dañ la ko tëralal, ñu gëm loolu ay démocratie, gëm loolu ay constitution, gëm loolu ay nangam yoo xam ne ña ko tëral seen yu nekku ci. Yow da ngaa xëy rek ñu ne la kaay woote lii. Moo tax mbir mu woote yu mel noonu, ku koy def fii Sénégal bee nga xam ko, ndax boo wootee da ngaa saxal, te yow li nga saxal lépp lu ci am da nga ci jot sa wàll. Moo tax pour ñu changer réew mi, li war a jiitu mooy ñu fexe ba tëral constitution ba waa réew mi ñoo ko defal seen bopp, yoonu tubaab yi nekku ci. Réew mépp a d'accord ci ne constitution bi nii la war a doxe. Subaa loolu mën naa nekk constitution réew, mais constitution boo xam dañ la ko tëralal yow, ñëpp dañoo judd fekk ko fi, ku fi ñëw da ngaa ñëw fekk ko fi, mais ñun kenn defu ko fi. Loi yëpp dañu ko tëralal. Am réew nag balaa mën a jub nag day fekk waa réew ma ñëw tëralal seen bopp. Balaa mën a jub day fekk waa réew ma di doxal seen bopp ci xam-xam. Balaa mën a nekk day fekk waa réew ma lañuy dunde lépp ñu koy jox, ñu koy defal seen bopp. Balaa mën a baax mooy réew ma dañuy jàng xam-xam te di ko jàng seenu làkk, waaye jàng ci làkku jàmbur, di lekk lekku jàmbur, dégg nga, di tënku ci àttee jàmbur, réew moomu du avancé moom. Ku ko mën a yor ci condition yooyu, réew mi du dem. Lii rek la. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Xañ na niñ ko bëggoon a yaatale sax des na lu bari, waaye danañ ci desaa lu gën a yaatu incha allah. Yal na ñu Yàlla defal jàmm ak tawféex, def ñu ay murit yu bëgg Sëñ Tuubaa, xiirtal ñu Sëñ Tuubaa, xiirtal ñu ci lépp luy jariñ lislaam, lépp luy jariñ doomu aadama, lépp luy tax suuf si dëkk bi ñu fi dëkk mën a normal, mën a am jàmm. Yàlla nañu suñu borom xiirtal ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.